Waaw kay, jërëjëf. Xam naa sëñ Bass de moom day doon kenn ci noonu, yàgg ma bëggal boppam lool. Ndax moom ñu bari sax ci dañ may wax ne ma sëñ Bass laa bëggoon ndax daa bëggoon xam-xam. Ma ne leen nag man bi may bëgg boobu xamaguma dara. Waaw, na am na koo xam ne bi ma koy jox ay 91 la, ba 35 at mën na ko. Xam nga loolu kon moom dafa baaxoon rek, baax goo xam ne da ko may ñëpp mën a am accès ci moom, te loolu lu am solo la. Am na hadiis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñi gën a jege Yàlla bu ëllëgee mooy ñi nga xam ne ya'lifuuna wa yu'lafuuna ahasinuhum axlaaqan, daal di ciy teg ne ya'lifuuna wa yu'lafuuna, ñi gën a rafet jikko, di miinal nit ñi seen bopp, nit ñi di leen miin, ñuy miin nit ñi. Nee na ñooñu wala kunta fazzan xalisal xalbi lan faddu min xawlika, ba ne woon kekk rek ne kekk, nee na gaa yi dañuy daw bàyyi la fa. Kon fa'fu anhum wastaghfir lahum. Loolu nag Yàlla mayoon ko ko lool, muy tawaadu. Nga xam ne daa mel ne du jàppe boppam sax koo xam ne doomi borom Daaru Muxti la, ndax tawaadu bi nga xam ne du day mel ni du jàppe boppam sax kilifa diine wala koo xam ne ku kawe la. Loolu mooy tawaadu. Loolu nag Yàlla may na ko mu doon ku baax, ñun ñëpp it nangul ko loolu. C'est témoignage yi ngay gis yëpp, li ñuy njëkk a wax mooy ni mu wàccee boppam, te loolu lu am solo la. Man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah. Ku torox torox ngir Yàlla, lillaahi nag la wax. Léeg-léeg mën na ci bàyyi xel, day gis ko sukk ay wóomum di di nit ba noppi jàpp ne yow ki ngay def loolu yaa ko gën a kawe sax, wala bu jugee nga wax ci moom lenn. Loolu nag moo tax mu teg ci lillaahi rafa'ahu Allah. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne daraja boo ko yokkee nit ñee koy wàññi, soo ko wàññee nag Yàlla yokk ko. Mu ne dafa am waa joo xam ne dañ ko ne yow wàlliyu nga, mu mel ne lu ci bëgg a yokkaat ci wàllu gi ne mu koy defe naa sax ab yonente laa gën a yaakaar ne moom laa. Nit ñi ne moo kii nit laa, nga xam ne nit ga sax nangu nañ ko léegi. Nit gi ñu ko mayoon bi mu yokkee daraja rek nangu nañ nit ga léegi. Loolu nag kon Yàlla defaloon ko mu doon ko tawaadu, te loolu di jikko boo xam ne li gën a gaaw ci àggale nit ci Yàlla ci la bokk. Si Abdul Xaadir Jeylaani nee na porte yi ñuy jaar di dugg ci dem ci Yàlla, nee na dama ko fëgg fu moo ca dem fekk mu nee na mu fees del, nit ñi di ci booxante, naafila yaag, julli yoor yoor yaag, koor yi gàtt nga yaag nit ñi. Waaye nee na bi ma ñëwee ci tawaadu mu fekk kenn néew fa, nee na ma jaare fa jàll. Loolu nag kon jikko bu am solo la boo xam ne Yàlla may na ko sëñ Bass, muy ko baax koo xam ne li ñu xam-xam fii ci dëkk bi ñi ci jikko jëkk dundal la bokk. Ndax daan jàngaleel boppam, di former ay nit, ñu bari defaroo ci loxoom. Loolu nag di cër bu ko Yàlla cëral, te loola sëñ bi daf ko sàkkoon ci moom ne ko boo góorgóorloo am lu mu ko ca wax, loola Yàlla defal na ko ko. Kon nag kooku moom duñ mën lu dul ñaanal ko rek Yàlla xare ko àjjana, te fa mu jëm gënal ko fii, te sàmmal ko njabootam. Wax dëgg Yàlla njabootam itam ñëpp yar na leen, teg na leen ci siraatal mustaqim. Nag loolu lu am solo la. Man nag wax dëgg Yàlla daf ma daan soññ ci yu bare bare. Ma ko mujjee siyaare wax naa ko, nee naa ko man ba ma xamee dara sax ginnaaw Yàlla bokk nga ci ñi ma daan soññ, ndax su ma masaana bind indil sëñ bi sëñ Moustapha, mu ne ma demal yut ko sëñ Bass. Bu defee bu ma ñëwee wan ko ko mu daal di may encouragé ne ma yii lii de bari na borom sikkim yow sax, borom sikkim yi ko mënut. Nga xam ne li ñuy wax siqa bi nafs da koy jëmbat ci yow. Loolu nag kon wax dëgg Yàlla ameel nañ ko njukkal ci ginnaawam, ci di ko ñaanal ak jàpp kóllëre gi ci mboolem ñi fi bàyyi, te fas yéene góorgóorlu ci léegi mu doon encouragé, dañu ci soññ ñu sax ca.
Loolu bañ ko mujjee siyaare, loolu rek la ñu soññ, moom la ñu digal, moom la ñu nekk. Li mu def ci dëkk bi it gis nañ ko. Te li ñu wax léegi, man arraxa waliyan fakka an ma ahyaahu, loolu téere bi mu def nii ba àdduna tukki du fi jógati. Ñi mu formé yar leen ba àdduna tukki, dañuy yar ñeneen muy continuer rek. Wa biye yax di zumaran baax de zumar, ni ko suñ bi waxee noonu. Kon àdduna tukki fi nekk ginnaawam. Semb yim semb ci jumaa ji it noonu, gis nga lépp ku ko àggale moom pourcentage bi dana ci am. Maanaam yéene ji, man sanna sunnatan xasana ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu fay ko, fayal ko lislaam, fayal ko yoonu murit, fayal ko ñëpp. Sëñ Xaalit mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci kaw bopp njaboot gi, Yàlla kattanal ko ba mboolem lim semb naal ko, Yàlla àggale lépp barke Cheikh al Khadim. Axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.